Asalaamaaleykum mbokk yi, gànnax gi tàmbali na ci côté Sénégal, dana gën a fës nag diggante Grande Côte jëm ba boori Ndakaaru, muy maanaam diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar. Dana nekk nag biir géej mbokk yi, ca diggante Petite Côte jëm Casamance, diggante Mbour, Sine Saloum jëm ba boori Banjul ak boori Casamance. Gànnax gi nag dana weesu 2 mètre ak genn wàll mbokk yi. Tàmbali na nag tey ci diggu bëccëg gi, dana fi desandi ba dibeer incha Allah mbokk yi, 12 ci weeru avril bu 9h ci suba jotee. Lii moo gënoon fës ci xibaar yi li jëm ci wàllu géej gi. Bu ñëwee nag ci jéeri ji, tàngaay bee fay des di ba léegi. Bu ñu tàmbalee ci suñu nataalu satellite, dañuy gis que ni asamaan si dana wéy di leer bu baax, dana ami tuuti niir nag yooyu doxantu ci diggu bëccëg gi, waaye diggante guddi gi jàpp bërset bi mbokk yi, ci suñu nataal di ngeen gis que ni asamaan su leer la, biddéew yi dana fës bu baax ci réew mi. Température nag dana wéy di kawe mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi. Di mu ko waxee léegi rek, tàngaay bi nag moo gën a fës ci jéeri ji, 27 degré mbokk yi, muy température bi gën a kawe, ñu ngi koy xaarandi ca boori Kédougou, 24 degré jëm ba 5 ci penku réew mi, rawatina ca boori Bakel, Tambacounda, waaye tamit ca boori Podor ak Linguère ci bëj gànnaar gi. 30 degré mbokk yi, muy température bi gën a néew, ñu ngi koy xaarandi ca Louga. 20 degré jàpp 21 degré mbokk yi la ñuy xaarandi ci boori sow, rawatina ca Ndakaaru, Thiès, Mbour, waaye tamit ca boori Ziguinchor ak boori Saint-Louis. Tàngaay wi dana desandi guddi gi, rawatina ca boori penku, diggante Podor, Linguère, Matam, Bakel, Tambacounda ak boori Kédougou. Ëllëg ci diggu bëccëg gi mbokk yi, tàngaay bi dana fës bu baax ci réew mi. Tàngaay boo xamee nag dana tàmbali, dana jóge ca boori penku diggante Mali, Mauritanie, dugg si ci biir réew mi, waaye nag dana gën a fës mbokk yi ci diggante diggu réew mi jëm ba boori penku. 40 degré jàpp 45 degré la ñuy xaarandi diggante Diourbel, Kaolack, waaye tamit Kaffrine jëm ca boori Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Sénégal oriental diggante Bakel, Tambacounda, Kédougou, ca boori bëj gànnaar diggante Podor, Linguère ak boori Matam. Li booy jëm nag boori sow, foofee température yi dana dal bu baax mbokk yi, rawatina ca Ndakaaru, 26 degré la ñuy xaarandi ci boori capitalu Sénégal, 30 degré ca boori Ndar, 38 degré ca Thiès mbokk yi, 38 degré ca boori Mbour jàpp Louga, 38 degré ca boori Fatick. Boori sow foofee température yi dana xaw a dal, tàngaay bi du ko xaw a fës, waaye tàngaay bu tar nag mbokk yi la ñuy xaarandi diggante Bawol, Saalum, waaye tamit ca boori penku jëm boori bëj gànnaar ak boori bëj Saalum. Mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay bi dana desandi ba léegi ci biir réew mi diggu bëccëg gi, waaye tamit ci guddi gi. Bu nemee nag ci géej ga foofee mbokk yi, gànnax gu takku moo tàmbali tey ci diggu bëccëg gi, dana fi desandi nag ba dibeer 12 ci weeru avril bu 9h ci suba jotee. Lii moo gënoon fës ci xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar yi météo. Jërë ngeen.